Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata cheikh uhduri lana bi hada almahdari waltaatufi bi nazratin tati lana bi zafar. Wa baad, mbokki soppe Cheikh Ahmad Dame, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci jëmmam ak turam, di ko jox présidente ak Cheikh Saloum mi nga xam ne mooy secrétaire bi, mu joxal ma ko sunu sëriñ si fi ne ak mbooleem membre groupe bi. Jawaahiru Rasaayil bi ñuy jàngalanteeg yéen altine bu ne, tey nag ñu ngi tolloon ci al fasl ar risala al xaamisa wal ishruuna min al wasaaya. Ndénkaane yi, dégg nga day, ndénkaane yi, ndénkaane yi, ndénkaane yi. Macha Allah, ma ne ndénkaane yi 25 ci la Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nekk ak ñun. Leetar bi nag muy leetar boo xam ne am na solo, ndax mu ngi ko tuddee risalatul Quran, leetar ab al Quran la ko tuddee. Leetar boo am solo, xam naa 1968 lay war a door. Aha, bàyyi na alhamdu, mboolem façon yi sant, lillahi aji sax la ñeel Yàlla, tabaraka bëri na xiw, wa taala ta kawe. Tabaraka bëri na xiw, alladi ki nga xam ne bi yadihi nekk na ci loxoom almulku nguur, wa huwa ta moom nag qadirun aji attan la ala kulli cheyin ci lépp la. Yàlla ku man lépp la. Bàyyi nag bu tàmbalee te parewut de, tegaat ci ne tabaraka bëri na xiw, alladi ki nga xam ne nazzala alfurqaana moo wàccee alquran mi tàqale dëgg ak neen, ndax alquran alquru mooy firi lii boole, jamu mooy firi boole, alfarqu mooy firi tàqale. Alquran dafay boole di tàqale, dafay tàqale dëgg ak neen, waaye lu dëgg mën a sori mën a sori dana ko jël boole ko dëgg, dégg nga ko, ñoom ñëpp ñu nekk di benn, dëgg moom benn la, dégg nga. Mu ne wàccee na alquran ala abdihi ci jaamam bi, li yakuna ngir mu nekk nadiran di xupp lil alamina ñeel mbindeef yëpp. Alquran dafay xupp. Dégg naa ñu ne genn kilifa, Sëriñ Abdul Ahad mu Sëriñ Ahmadou Bamba, dégg naa mu daan wax, dégg naa ne daana wax ne doomu aadama buy faral di jàng alquran te jubut, saa yu xëyee alquran dana ko saaga baay ak yaay te du ci mën dara. Bu fekkee da ngaa jubadi, da nga koy jàng mu di la saaga te doo ci mën dara. Waaw, parce que ñi jubadi lim leen di wax yow ci nga bokk. Loolu dégg nga day suratu Furqaan la, première aaya. Bàyyi na ahmaduhu danaa ko sant, subhanahu tudd na ma sellam, wa taala ak kawem, ala ma tafaddala ci li mu gënale bihi ci moom, min mawahibil imtinaani ci may ay xéewal, wa ataaya tafdili ak joxe ngëneel, wal ihsaani ak ay rafetal yoo xam ne moom moo ñu ko jagleel, waaye gratuitement la, sonnuñ lu ko jar. Moom Yàlla moomu xalaqa bind na, fa sawaa mu xemale lim bind, wa qaddara dogal na li mu dogal, fa hada mu jubal ko. Hadaana moo ñu may, moo ñu jubal li hada ci lii. Wa ma kunna nekkuñoon li nahtadiya doon ca jub wala doon ko gis, lawla an hadaana bu foogut bu fekkutoon ne moom moo ñu jubal nañu ca Allahu Yàlla. Yaani lii Yàlla ñu ko wërsëgal, ñun mérito wuñ ko woon bu fekkut na nekkul ndimbalal Yàlla. Loolu rek la laaya ji di firi ci gàttal. Wasalaatu julli, wasalaamu ak sëlmal ala sayidina Muhammadin, yal na nekk ci sunu sang bi Sayidna Muhammad xaatimil anbiyaay, kay aji kaste ñi Yàlla solo, wal mursalina, ak ñi Yàlla yónni te joxut leen mbooloo, wal mursalina, ak ñi Yàlla yónni te jox leen mbooloo. Ndax kat moom arsalahu, ebal na ko, bil huda, ci njub, wa diinil xaqi, ak diiney dëgg, li yudhirahu, ngir mu feeñal ko moom diiney dëgg jooju, ala diini, ci diiney kulli yëpp, walaw kariha, doonte naqadina sax, al mushrikuuna, xéefar yi nga xam ne ay bokkaalekat lañ. Moom Yàlla moo ko wàccee, mu neex leen ak mu naqadi leen. Alquran jooju nag jaa ana, dikkal nañu, ala fatratin, ci ab diir, min rusuli, tukkee ci yonantu yi, ci ab diir. Fa wulida, daal di juddu, sallallahu alayhi wa sallam. Fan bàyyi na bi Makkatal Mukarram, ca Makka. Wa balaga, mu daal di jot, ashuddahu, dégg nga de, kàttanam, maanaam mu dem ba mat góor, mat mukallaf, dégg nga. Fa habata, daal di wàcc, alayhi, ci moom, alwaxyu, waxyu gi, moom sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee ba mat li muy mat, Yàlla wàccee ci moom waxyu. Wa bu'isa, mu ebal ko, daa'iyan, mbir moom muy aji oote, ilallahi, jëmee ci Yàlla, bi iznihi, ci ndigalam, wa siraajan, muy ab lamp, muniran, bu leer nañ, muy kandeya bu leer nañ. Wallahu, Yàlla, yad'u, moo da aji oote, ila daari salaami, jëmee ci kër ak jàmm gi. Wa yahdi, te mooy jubal ci kër googa, man yashaa'u, ku ko neex. Wa yahdi, mooy jubal, man yashaa'u, ku ko soob, ila siratin, jëm ci yoon, mustaqimin, wu da aji jub ko ci. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Cheikh Ibrahima ne fa amanna, ñu daal di gëm bii ci moom, wa tabaana, ñu topp, ak nuura, leer ga, alladi, ga nga xam ne, anzala maahu, wàccee nañ ko ànd ak moom. Ku ne xam na ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuuruhu awwalul wujudi wujudan, bàyyi ko jàngale. Leeram mooy njël benn ak xam, ndax mooy cosaani bàyyi di cosaani doomi, sallallahu alayhi wa sallam. Kon kay bu fekkee dañ koy wàccee ci alamul ashbaax tam, leer gi mooy li nga xam ne moom mooy, dégg nga ko, mboolem jënilal yu rëx-rëxi ci guddik juddug yonentu Yàlla Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam, ay buur yu folle ko ak yu ni mel, mandargaam leer googu mooy nga xam ne, dégg nga ko, gis nañ ko, seeni nguur daal di folleeku. Bàyyi na ci wàcc googu nag, fa anqadana, mu musal ñu, xettali ñu, bal li xam kay anqadal insaniya, dafa xettali nit jëmaa mboolem seen nit tout court. Nekkul jullit rek la yonentu xettali, mais kuy nit, jamaa min zulumatil jahiliyati, ci lëndëm ak kéeféeriya ci la ñu yonentu bi xettali. Dégg nga ko, nu ko Ibrahima Diouf waxee, yaa ñu xëddoon, yaa ñu xeddi Sidi Barama, xaw nañoo dee ci, dégg nga ko, xaw ma naka la ko waxee, dégg nga ko, lëndëm gu réy gi ñu nekkoon. Waaw, samsu fenk na indi leer ak yu ni mel. Cheikhul Islam Haaj Ibrahim bàyyi ne wa xararaha, mu goreel ko moom doomu aadama, moom yonentu moo goreel ak doomu aadama, min ibadati gayrillahi, ci jaamu lu duhut Yàlla, Yàlla mi nga xam ne alwaxidi mooy, xam nga dañuy wax alwaxid mooy kenn. Waaw, mooy kenn. Waaye waaxid boo koy firi ci prix mim ànd ak waaxid, benn lay firi, ahad mooy firi kenn. Waaye nag ni firi mi àndal moo tax ñu ne alwaxid kenn, alqahaar may aji not, moom Yàlla sun borom subhanahu wa taala. Wa wadaa, mu teg tëral, xaddan, dayal, nihaiyan, buy aji jeexal takk, li zulmi, ci toñaange, wa tuxyaani, ak mbewte. Yàlla dafa teg loo xam ne buñ ci concentré woo rek, lépp luy tooñ ak mbewte dafiy jeex. Te loolu mooy lan? Jaamu yi nga xam ne mi ngi ñu ko tegal, julli yeeg, woor yeeg, joxe azaka yeeg, saafaxante gi ñuy war a saafaxante yépp, boo gisee mu dañu ko defal pour ñu mucc ci yu mbon yi rek la, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp nag Yàlla nga ko jaare ci yonantum boobu sallallahu alayhi wa sallam. Baay radiallahu anhu mu ne wa nasaba, mu samp, al adla, maandu, moom yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wal xaq, ak dëgg, wal miidaana, ak peese bu yem, Wa nashara alwiyata, mu daal di tasaare, dégg nga, ak yaani jaxasoo, booloo, kenn ku nekk bañ a ragal sa morom, di jaxasoo ak moom. Al uxuwatu ak bokku gi, wal musaawaat ak yemoo, kenn bu wax maa la gën, kenn bu wax maa gën kii, du ma nawle kii, du ma nii. Fil xuquqi, ci atte yi, dégg nga, kulliya yëpp. Loolu nag nekk shariatan, yoon, xaalidatan, bu de aji béel boo xam ne dafiy des, wa nuuran, ak leer, mubiinan, gu leer nañ, gu bir. Bàyyi nag yonentu wax na ne kullukum, yéen ñëpp, li aadama, yéen a nga jógee ca aadama. Ah, kullukum, waaw, kullukum li aadama. Boo demee ci téere bi nag da ngay gis ne baat aadama bu njëkk bi daf ko yàq, indiwul del gi, waaye nga bàyyi ci xel kullukum li aadama, yéen ñëpp ci aadama ngeen jugee, wa aadama min turaab, te aadama moom mi ngi jugee ci suuf. Walaysa nekkut li arabiyin ñeel arab ala ajamiyin ci làkkat, wala li ajamiyin du caageen ñeel làkkat ala arabiyin ci ab arab, wala li abyad du caageen ñeel aji weex ji ala ahmara ci aji xonq ji, wala ala ahmara, wala li ahmara déet aji xonq ji ala abyada ci ki weex, ñeexalut leen fadlun benn ngëneel, kenn mën a gën sa morom, illa bi taqwa, lu dut ñu jaaree ko ci ragal Yàlla. Bàyyi ne annaasu nit ñi sawasiyatun way xem lañ ka asnaanil mushti, comme bañu peñe, bañu peñe ni mu emee, nit ñi noonu lañ emee. Yow da ngay manqué dara rek, nga gis kële am dara, waa ji mën naa bëri ay milliards lool, nga ne kii de am na lépp, jàmbatu dara, fekk am na yow faqiir bi loo am loo xam ne moom borom milliards yi soxla na ko. Dégg nga ko, ñëpp ñoo xemoo, donte ñëpp ni ñu xemoo bokk, xemoo gi moo bokkut, waaye ñëpp ñoo xemoo. Yaa ngi dégg, kii dafay am lii, kële am lale. Boo gisee nag Yàlla def ne dañoo war a jaxasoo, dañoo war a ànd, parce que kii am na loo amut, yow it nga am lu mu amut. Su ngeen jaxasoo, kenn ku nekk mën a jëriñ boppam, mën a jëriñ moromam. Moo tax mu ne annaasu sawasiyatun ka asnaanil musht. Mu ne jaa alxaqu, dëgg dikk na, wa zahaqa, wéy na dem, albaatilu neen, inna albaatila naka neen kaana mustadañ zahuqan, di wéyaakoon, zahuqan, dégg nga ko, di seeyaakoon, di tasaarowaakoon. Dégg nga, mu ne fa dahabat, daal di dem, unsuriyatul yahud, jikkoy yahud, al mutabajjiha, jikko ji nga xam ne dañ ko sib. Bàyyi daana wax ne mbon gu mas a am ci àdduna rek yahud a ko fi indi. Buñ deexoon ba jeex, dégg nga ko, ndeysaan, xayu àdduna yëpp daal di jeex. Ñoo pexeel diine islam ba ñu sàggan ci diine islam, ñu teg leen ci ay mbir yoo xam ne la Yàlla xam doy na. Ndax yahud ñoo am fit ba bàyyi ne wax nañ ne nax nu ñun abnaaullahi, ñooy doomu Yàlla yi, wa ahibaauhu, te ñooy soppeem. Fuñ ko teg jaaxal na ma de. Loolu Maida la, ay 18. Bàyyi ne amaama nuuri, ci kanam ak leer, alwaadixi, gada aji leer nañ, wal xaqu, ak dëgg, addaamix, gay aji fëll foor lool. Dëgg jooju ak leer gu biir googu mooy lan? Balle am yéen waxu leen dëgg, du leen doomu Yàlla, du leen xaritam. Antum yéen basharun, mbindeef ngeen, mi man bokk ci ñi nga xam ne xalaqa Yàlla bind na leen. Yaxfiru liman yashaaw, mooy jéggal ku ko soob, wa yuazibu man yashaa, mooy mbugal ku ko soob. Kama talashat, comme ni mu ndeysaan laalante xamiyatal jahiliyati, dégg nga ko, kaaraangeeg ña nga xam ne Yàlla daf leen a réeraloo, faxraha, ak seen puukare, bil aba, ca seen baaya. Dégg nga, jàpp ne ñoom dañoo am ak kaaraange, jàpp ne seen baay dafa, seen baay dañoo tedd, jàpp ne nangam nangam. Loolu du dëgg, amut. Inna akramakum, nag ki gën a tedd ci yéen indallahi fa Yàlla, atqaakum, mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen. Loolu mooy li Yàlla wax, te loolu mooy loolu am. Loolu dégg nga ko, Xujuraat la, ay 12, 11, 12. Dégg nga, loolu mooy dëgg te mooy li am. Cheikh Ibrahim ne hada lii wa mundu ashhur, dippi ay weer, ixtafala, mu nge dajaloo di def cérémonie, al alamul islami, alamul islam bi te mooy jullit yi, bi muruuri 14 qarnan, ci rombak 14 siècle, ala nuzuli, ala nuzuli alqur'ani, ci wàcc ak alquran. Zalika alquranu alazim, jooju alquran jo ju màgg. Zalika alquranu almajid, jooju alquran ju da aji tedd. Dégg nga day, wa zikrul hakim, ak alquran jo xarañ jooju noonu. Te zikru moom tam alquran lay firi. Wa innaha, naka moom la zikra, fàttali la, jalilatun gu màgg, waaye jadiratun gu existé fi ne bi an yuxtafala, ci ñu dajee, biha ci moom, kullu sanatin, bépp at, wa kullu shahrin, ak bépp weer, wa kullu jumaatin, ak bépp àjjuma. Bal bayit bàyyi ko daan firi noonu, bal bayit xam li bayit man bal li am kay, kullu sabaxin, bépp suba, wa masain, ak ngoon, war nañu màggal yonantu. Fal qur'anu, alquran woo moom xablullahi almatin, mooy buum ak Yàlla gu dëgër gi. Tarafuhu, benn wàlli buum ga, bi yadihi, mi ngi ci loxol Yàlla. Wa tarafuhu al axar, geneen wàlli buum ga, bi ay diina, mi ngi ci sunu loxo. Yàlla nag téye na bosam bu dëgër. Ñun li ñu war mooy ñu téye sunu bos. Wa fi lxadis sharif, ñëw na ci xadis bu tedd, an aliyin ibn abi talibin karama allahu wajha, jëlee sidna Ali, qaala, mu ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, maa dégg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaqul, muy wax ne: alaa, dama ne waaw, hee, innaha, naka lay mbir tey mbir, sa takunu, xalsi naa nekk, fitnatan, fitna. Dégg nga day, mu ne yonentoo wax ne hey, fitna dana am de. Fa qultu, ma ne ko, man Ali, maa ko wax ne ko: mal muxrij minha, lan mooy yoon pour génne si fu ñaaw ba mucc si fitna jooja, ya rasulallah, yonentu Yàlla bi? Qaala, mu ne yonentu ne: kitaabun, ab téere boo xam ne fii nekk na ca naba uma qablakum, xibaarab ña leen njëkk. Dégg nga ko, histoire yi ña leen njëkk ñu ci téere boobu. Wa xabaru ma baadakum, dégg nga, xibaar yi ñii ñëw ca la ne. Wa xukmu ma baynakum, atte ñi ngeen nekkat su ngeen bëggee atte wu seen diggante ci la ne. Huwa moom alfaslu, mooy li nga xam ne dafay tàqale. Dégg nga ko, laysa bil hasli, nekkut ay foode, ay caaxaan de. Man tarakahu, képp ku ko ba moom alquran, min jabbaarin, dégg nga ko, ci aji mbëru, qasamahu llahu, dégg nga ko, Yàlla dana xuloo ak moom. Qasamahu llah, Yàlla nag xuloo ak moom mooy dana la mbugal rek la ci jublu. Dégg nga, wa man ibtaxal huda, képp kuy sàkku, dégg nga, gis nga lii Cheikh Ibrahima wax nii ne moom alquran ji fitna dana xam génnuwaay ci fitna bi mooy téere bii. Waxtu ne ma wax ko ci jotaay alquran yi ne yàqute gi bëri na lool, xale yaa ngi xaw fu ne, gone yi góor jigéen tey boo génnee ay góor jigéen rek ngay gis. Dara du muccukaay bi lu dul ñu jël gone yi yóbbu leen ci daara yi ñu jàngi alquran. Buñ paree rek danañ xam lu ñu war a dox. Waaw, waaye buñ leen negg neggalee toppaloo leen gëm-gëmi tubaab yii, dañuy yàqu te duñ ci yëg dara, te ko yàqu sax bëggut a jur lu yàqu. Waaw, loolu moom mooy li am. Yaa ngi dégg, bàyyi ne wa man ibtaxal hudaa, képp kuy sàkku njub, fi xayri, ci lu dul alquran, adallahu llahu, Yàlla dana la sànk, doo gis mukk yoonu njub. Te moom Alaaji Ibrahima mi gën a xam ñëpp alquran waxoon na ne daawtu rabbi an yaumma hadiyi kullal wara wa yahmaduna saayi. Ñaan naa sama borom, dégg nga, mu matal sama njub mi ñeel mbooleem bindee fi, buñ paree ñu sant suma jëf. Sant jëfam nag mooy wax jërëjëfe Baay Ñas. Dégg nga day, Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ne woowo moom alquran hablullahi almatin, mooy bu ma Yàlla gu dëgër gi. Woowo moom azikrul hakim, mooy tudd gu xarañ gi. Woowo moom assiratul mustaqim, mooy yoon wu jub wi kocc. Alladi, yoon woo nga xam ne laa taziixu, du ko jengal bii ci moom al ahwaau, bànneexi bakkan yi, wala taltabisu, te du ko laal, du ko lamb bii ci moom al alsinatu, làmmañ yi munuñ koo yàq. Wala yushbiu, te du suur minhu ci moom al ulamaa, borom xam-xam yi. Wala yaxliq, te duñ ko aj an kasrati raddi, dégg ko, ci bëri tontu du tax ñu tegee ko côté.
Wala tanqadi, te du jeex ajaibu ay kéemtaanam. Huwa moom alladi mooy li nga xam ne lan tantahi, munu koo jeexal, mënta muñ, mënu koo muñ. Al jinnu jinne yi, iz sami'tahu, ba mu ko déggee, xatta qaalu, ba ñoom jinne yi ñu wax ne inna ñun de sami'na, dégg nañ qur'anan, alquran ajaban gu yéeme. Alquran ji yahdi, dafay jubal nit ila rushdi, ci njub. Bañ ko déggee rek xam ne dafay juble ci njub rek, fa aman naa bii, ñu topp ko, gëm ko. Jinne yi doon wax lii, jinne ja leen jiite, Baye Niass nettali na ci bi muy firi alquran ci aaya bi, mu ne jinne jenn jinne ci jinne yooyu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj na ko. Jinne jooju maamam Iblis la, ndax baayam Iblis moo ko jur. Yonentu laaj ko ne ko kañ nga fi? Mu ne ko yàgg naa fi tuuti de, ndax Xaabil ba muy rey Haabil, xeer wam ko dóor man maa ko jox, xeer wam ko dóor mu dee man maa ko jox. Mu ne ko ah loolu moom yéeme na di, xanaa booba yéen yére ngeen doon sol? Mu ne ko yére bii ma sol nii moom laa soloon di booba tey. Ah yow sa yére bi dafa rafet, yére bi tilimut di. Mu ne waa parce que dama amut bàkkaar, biñ déggee sa mbir ñun lañ la gëm, génn ci caaxaan yu nekkoon. Dégg nga ko, loolu moo tax loolu dal na Cheikh Ibrahima Niass. Suñu maam Fatou Ibra radiyallahu anha laaj na Baay ne ko man de sa yére yi nga xam ne dama koy fóot, su ma koy yóbbu ak su ma koy indi du ma ci xam ban la gën a set. Su ma koy yóbbu ak bu ma koy indi ban moo ciy gën a set, man xaw ma ko. Baay na ko waa Fatou Ibra, man dama amut bàkkaar, loolu moo tax. Cheikhul Islam waaw, mu ne ko man dama amut bàkkaar, kon suñu yére yi tilim yëpp bàkkaar yu bëri yoo ko waral. Yàlla dimbale. Dégg nga, man qaala, képp ku waxee bii ci alquran sadaq rek daal di wax dëgg. Kuñ tegal chaise teg la ngay conférence ngay wax ci alquran kese, lépp loo wax dëgg lay doon. Wa min amila bii, képp ku jëfee alquran rachada, da nga jub. Wa man xakama bii, ku attee ci alquran adala, da nga maandu. Wa man daa ilayhi, ku oote jëme ci alquran hudiya, da nga jubal ña nga oo ila siratil mustaqim, ila siratil mustaqim, ci yooni njub. Kon nañ jubli ci alquran. Fa ala hada, bàyyi na ci lii nag moo tax laa ara, man Ibrahima Niass gisuma daaiyan aji oote lil ishaabi, dégg nga ko, ci lu doxadal fi hadihi al kalimati, ci baat bi te mooy baati alquran. Wa innama usikum, naka maa ngi leen di dénk wasiyatan, ndénkaane mujiza, ndénkaane boo xam ne bu am fayda la, ndénkaane bu dëgër, bu am may, jaamia bu dajale. Ndénkaane gi mooy lan? Mu ne hiya moom al imaanu billahi, mooy gëm Yàlla waxdahu moom kese, wa tamassuku ak jàpp ngoyaalu bi kitaabihi al hakim, ci téeram bu xarañ bi te mooy alquran, alladi téere boobu nga xam ne laa yaatihi al baatilu, caaxaan dikkiwut ko, min bayni yadayhi ci kanamam, wala min xalfihi du caagan ci ginnaawam. Tanzilun lu ñu wàccee la, min hakimin tukkee ci aji xarañ di te mooy Yàlla, xamidin ku sant ko te mooy Yàlla. Wal i'tisaamu ak jàpp bi sunnati rasulillahi, ci sunna si yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wal firaaru ak daw, kullal firaari gépp ak daw, min al bidaati ci bidaa, wal muhdathaati ak yi ñoo xam ne dañ leen a sos, nañ ko daw. Moo tax képp ko dégg mu naa la taale Baay Ñas ci bidaa la ñu ne nangam nangam, xamu sax lu muy wax moom. Bàyyi ne wa tawaasaw, ñuy dénkante bil xaq ci dëgg, nañuy waxante dëgg. Wa tawaasaw, nañuy dénkante bi sabri ci muñ. Bàyyi ngi wax gaa ñi gàmmu si woon la doon wax, yaa duyufa Allah, yaa duyufa rasulillah, yéen gani yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ce yéen gani yonantu bi, man da alladi, ana kan mooy ki nga xam ne yastatiu dana man dana attan tajahulul waaqi, réerée li xew. Dégg nga ko, réerée li xew, almira li nga xamante ne ni mooy dox fi hada al aalami ci àdduna bi. Kan ci yéen moo réerée li xew ci àdduna bi, liy dox? Xam nga nit ñi ñëpp xam nañ liy dox. Boo doon ci suñ jamono jii la ñu ne la jamono tumalante la moo fi nekk daw fi mu ne. Bàyyi na leen ana kan moo ko réeree ci yéen? Inna al fitnata, nekk fitna bi shatta anwaiha, ci tàqalikook ay xeetam, yaani ci façon xeeti fitna. Baay Ñas mu ne baatat fanaana tuhaddidul aalama, di tëkku adduna bi sharqan ci penku wa xarban ak sow.
Fitna mi ngi ñuy tëkku. Pourquoi Sénégal war a nangu fitna jooju di ñu tëkk noonu, war a ñoo engagé ba di ñu man? Xoolal Cheikh Ibrahim bi muy wax lii ay 1960 nangam lay bàyyi di wax ne lii daw yéen ñëpp xam ngeen ko, te maa ngi leen di wax ne fitna mi ngi tëkku àddina bi. Nañ moytu. Cheikh Ibrahim dafa wax àddina bi ba sonn. Bàyyi ne wal muslimuuna, jullit ñi, alyawma tey, ala ma nara, ci liñ gis, wa nasmao, ak di ko dégg, minal wahmi, ci njàqare lañ ne, wa tafarruqi, ak tàqali ko, wa turabi sufuufi, ak jaxasoog ay sàppe. Jullit ñi fi ñu war a taxaw taxawuñ fa, nañu war a booloo booloowuñ ko, ni ñu war a nekkee nekkee wuñ ko. Lenn rek mooy xaw a dalal xel mooy walaw la dafullahi naasa, bu doonu toon ak li Yàlla défendre nit ñi, baadum lenn seen bi baadin ci lenn, konoon law dimat, danañu nërmel, sawaamiu, dégg nga ko, ay palto, ay tato tata, wa biyaun, dégg nga ko, ak ay palaas yi jaayekaay, wa salawaatun, dégg nga ko, ak ay julleekaay, masajidu, ak ay jàkka, yuzkaru, boo xam ne dañ fay tudd fiya foofa ismullahi, tuuri Yàlla. Te xoolal léegi ñu ngi daane ay jàkka ci noting, toj, yàq, def lu ne. Dégg nga ko, ah, loolu lu doy waar la, te Cheikh Ibrahima wax na ko. Bàyyi na zalika, loolu, li anna akthara al muslimina, li ko waral mooy li ëpp tey ci jullit ñi, alyawma tey, qad ittaxadu, jàpp nañ, hada al qur'ana, al quran ji, mahjuran, muy lu du dara, dañ ko jàpp rek muy ay reetaan, dañ ko jàpp rek muy comme ay lépp, faale wuñu alquran sax. Looloo tax lépp lu xew, dégg nga, doo nga dégg ko muy xew nii. Bàyyi ne fal yakun, na nekk ay duna sunu feet, muy feetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, isan kon tawbatan, di tuub, ilallahi, jëm ci Yàlla taala mu kawami, Yàlla mu nga xam ne alqaayil wax na ne fa lawla is jaahum, bu nekkutoon ne ba mu leen dikkalee ba suna sunu mbas mile, tadarra'u, dañoo toroxlu, kon dana ñaaw. Ana am la ay 43, 42, waaw, 43. Bàyyi ne kon fal yakun, na nekk ayduna sunu feet gii di gàmmu, tasmiman, di ak dogu ci ñun, ala hamli risalati alquran, ci enu, dégg nga ko, leetarab alquran bi, al munqiz, leetar bi nga xam ne dafay xeetale waate, nañ ko enu waay. Faqad sami'tum, dégg ngeen, fi l hadith al mazkur, ci hadith boobu ñu doon tudd anifan léegi, kayfa wasafa sadiq, naka la melalee aji dëggu ji, al masduq, kuñ dëggal ki, te mooy yonantu sallallahu alayhi wa sallam, risalat al quran al karim, leetarab alquran bu tedd bi, fi bayaanihi nabawi, ci leeral gi ko jóg yonantu gi nga xam ne leeralal na ko, albadi, leeral ga aji yéeme, wa fi kalimatihi, ak ci ay kàddum, aljawaami, ay way boole, allati nga xam ne tuxni, doy na sax ani sharxi walis di ko leeral, wala yuxni, te doyut, anha, ñeel ko, sharxun, dégg nga ko, shara. Lii mooy discours Baay radiyallahu anhu ci gàmmu googu. Baay nag xoolal, mi ngi ewi gaa yi, mi ngi leen di dénk. Léegi lan lay wax? Baay defe ne ayyuhal ixwa, yéen bokk yi, fillaahi, ci Yàlla, inna nii man Ibrahima Niass urahibu bi jamiil wufud, maa ngi ndokkel, maa ngi dalal délégation yëpp, allati, délégation yi nga xam ne wafadat ila hadihi al madina, ñëw nañ ci madina gii, lil ishtirak, ngir bokk, fi ixtifaalaat, ci dajey, bil mawlidi nabawi sharif, ci gàmmu gi nga xam ne mooy juddu yonentu Yàlla Muhammad gu tedd gi. Wa uhanni jamia man hadaru, maa ngi ndokkeel mboolem ñu teew maana ak ñun fi hadihi al munasaba, ci xew-xew bi. Wa ashkuru, maa ngi sant, kullu man saa, képp koo xam ne dox na rek, fi xidmati duyufi rasulillah, ci liggéeyal gani yonentu bi, ku leen jox ñu lekk, ku leen may fuñ tëdd, ku leen may jàmm, ku leen waaw ñëpp. Man Ibrahima Niass maa ngi leen di sant spécial. Wa asalullah, maa ngi ñaan Yàlla al ali al qadir, Yàlla mu kaw mi taxatan, an yaktuba lana, mu bindal ñu, walakum, ak yéen, alqabula, ak nangu, nañuy nangul suñ gàmmu gi, wa saadata, ak texe, wa tawfiq, ak dëppale ak topp, wal fawza, ak gañe, fi daarayni, texe, fi daarayni, ci ñaari kër yi. Kama asalu taala, comme ni mu ko ñaane Yàlla, an yajala, an dégg nga ko, an yaajala, mu gaawe, bi hilaaki asabati Israil, ci alak, dégg nga ko, booy bon giiru Israil ñu bon ñooñu noonu, wa bi tahriril aradi, ak ci liberté, may liberté, ci goreel suuf al arabiya, suufi arab yooyu, wal islamiya, ak suufi islam yooyu, allati nga xam ne ixtalatha, dégg nga ko, wàcc na fa Ne ñoo ko moom al yahudu yahudi bi musaadati quwa charri, defuñ ko dara ngir rek dimbale doole mbon wala udwaani ak noono. Wa an yatahara baytal maqdis, Yàlla laabalit baytal maqdis min arjasil yahud, ci sobey yahud yi le. Wa yuidu ila al muslimin, Yàlla delloo ko ci julit ñi, lil qiblatayni, jàkka jooju nga xam ne mooy borom ñaari xibla yi. Wa thalitul xaramayni, te mooy ñetteel ab xurum bi ndax fa la yonantu jaaroon. Wa masra rasulillahi, te mooy rañaanu waaye yonantu Yàlla Muhammad alayhi salawatullahi, Yàlla naa julli Yàlla nekk ci moom. Wa an yuwaffiqa, ak mu dëppale al ummatul islamiya, xeetu islam bi, li tadaaruk, ci dabaatal. Wa an yaruddaha, ak mu delloo ko ilay ci moom Yàlla taala mu kawami, raddan delloo jamilan gu rafet. Wa ma zalika, déet loolu, bi azizin mu da aji jafe, alallahi ci Yàlla. Bàyyi na ay yool ixwa een mbokk yi, taaba iidukum, bonne fête. Waaw, bonne fête. Waaw, ndeysaan, bonne fête mooy gars yi di wax xaw ma naka wa kullu aamin wa antum bi xayrin, at mu nekk ngeen gën a nekk ci jàmm rek. Wasalaam. Mu ne Ibrahima Niass al Kawlaxi, madinatu Kawlax, yowma sabti 11 rabi al awwal am 1388 hijriya. Walla Yàlla may dégg ak topp lu ci leer ci bàyyi la mooy waxee ci la mooy jiitu ci nopp yi, dégg lu ci lëndëm ñu doon jéem a jottali la. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk Ahmad Dame Niang la, Sénégambie. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.